Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement, Papa Ndiaye ah di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag Pape, ñu ngi fii Parcelle, mën na ne wala ñu ne rek ñu ngi fii nga xamante ni rek moo di siège Rock Énergie. Rock Énergie nag, yaakaar naa ne fi mu toll nii tey kenn mënta wax lamb te waxoo Rock Énergie, parce que yaakaar naa ne mi ko waxee rek, fii la roi des arènes bi di yeewoo. Waaye tey nag dañu fi ñëw fekk si benn champion ndaw nag boo xamante ni tey gars yi gëjoon ko gis lool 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 lool. Waaye ni ñu koy waxee rek, Serigne Modou Niang moom mooy propulsé gars yi, mooy lancé gars yi, waaye nag mooy loqati gars yi. Jegaan nag bu Rock Énergie, gars yi gëj ko gis lool. Yaa doon delloo avance wala gars yi ñoo doon delloo sa avance? Ginnaaw bi ma la nuyoo, ziar la.
Boucar, maa ngi lay siyaar, di siyaar waa Lutte TV, di siyaar mbokk internet yëpp, di nuyu waa Parcelle, di nuyu fans, sama fans yëpp ak bépp amateur. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen, ñu ngi gërëm suñuy ñaari waajur, di ñaanal sama waajur góor fi mu tëdd ne Yàlla gën mu gënal ko fi mu jógee, di ñaan sama waajur bu jigéen mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di jaale suñu benn yaay tey bu wàññeeku, yaa Maria mère Yaama, ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Fi lan nga ne?
Man maa ngi nii, ah, maa ngi woon ci ruq bi fii ci gétt gi fii di liggéey, di xaaraale combat daal. Waaye Yàlla, comme Yàlla def na sotti na, waaw, maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax.
Avance yaa doon delloo wala gars yi ñoo doon delloo?
Non, mun man moom wax dëgg Yàlla, lamb musul yàqoo ci man. Même lamb ji sax boo gisee, Ronaldo moo jëloon avance bi, corona bi yàqu ko, ñu ñëwaat pour leeral ko. Moo xaw ma nag ndax mook promoteur bi luñ juboowul, mais man moom dama ko ne déggante ak promoteur bi, ñu am ay kii point d'entente ba Yàlla def Mbaye Guèye Junior jël avance bi, ma koy sant di ko ci gërëm.
Mbaye Guèye Junior bu école de lutte Double Less, yaakaar naa ne ah moom la war a laaleel samedi incha Allahu rabi le 19 fële sa stadium Iba Mar Diop. Préparation ginnaaw bi nga xamante ne gëj nga tërën, fekk nañu fi sax coach ah waaw, arène nationale wala Iba Mar? Ah, arène nationale la le 19 incha Allah, yàggatul. Waajtaay naka la demee?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla daanaka tooguma woon. Man moom saison lëmb dama koy entraîner, bàyyeeku ma, parce que lamb sama passion la, passion la boo xam ne fooyewu ma ko daal maanaam.
Da nga am xaalis léegi, man xam naa loolu.
Non Boucar, waaye sànni xeer yoruma dërëm, maa gars yi ñoo yem, ñun ñëpp dañuy xosu si làmb ji, xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, du ñàkk fu ñu suturloo, mais tamit làmb ji moom ni mu demee la rek sax moo tax ñu am feneen fu ñu jàpp, waaye bu làmb bu ñu joxoon suñu cër dëgg jamono ji bàyyi nañ leneen topp làmb.
Mbaye Guèye Junior nag nga am te yaakaar naa ne ki nga am moom kenn dootu ko présenté si làmb. Waajtaay yi laa bëgg nga wax ma normalement, réellement fi nga dem, entraînement yi, waaw, yaa ma gën a am.
Waaw, entraînement yi moom dañuy ñëw rek, moom Pambay moo ñu yor, dañuy ñëw rek mën nañu sant mu sant nañ def leen li ñu def lii. Wàllum saal sax dafa ñëw gis sama coach saal ne ko lii la may entraîné, mu entraîné ma loolu. Waaw, mbokk yi jàpp ci, waa Sine, waa Saalum, Jaxaaw, Ngalañ, Galange, Ndofane, Kër Madiabel, Ndéem, gaa yooyu ñoom ñëpp jàpp nañ ci.
Ba Casamance.
Casamance, waa Casamance waaw ma feeñal waaye waa Casamance ak ñëpp jàpp ci, waa Sédhiou maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom fa mun naa ne fa la lépp commencé, fa laa commencé lamb boobu, maa ngi fay def première. Waaw, ba Yàlla ubbi wërsëg yi tey ma ñëw di ko àggali fii. Maa ngi woo ñun, maa ngi sant ñun ñëpp, waa Parcelle tamit 1 ba 26 kenn kiiwul. Waa Boldof sama boy fii, waa Café gi, waa Boldof, waa Doole, waa Saf-Sap. Mafia bi yëpp ñëpp a ngi si, waa Parcelle ñëpp a ngi ci kii bi di xaar mobilisation.
Léegi nag laa bëgg xam lim laaj, ndax xeex la laaj, poids la laaj, naxante la laaj, bëre la laaj, lan la laaj?
Waaw, xam nga doo dem guerre di wax say kii, say tactique, mais xam nañ ne daal moo ñu jiitu ci làmb. Waaw, moo ñu jiitu ci làmb te xam ne xeebuñu ko benn yoon. Dinañ ko jox cër bu ñu ko war a jox, ñoo def fulla ak fayda, jom, Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Nga xeex ak moom.
Làmb bëre dóor la ñu wax, bëre dóor.
Jegaan boo seeraane combat yëpp, xeex ak bëre moo fa am. Mun naa ne Rock Énergie ku fiy jógee xeex ak bëre ngay def. Te loolu mooy continuer, dañuy xeex di bëri ñaar yëpp.
Da nga xeex di bëri.
Ñaar yëpp la ñuy def.
Bu la jiitoo ci xeex bi nag?
Lu mu mënti def ma fekk ko ci xeex beeg bëre bi, ragal naa sax balaa ma koy def man ma def ko, waaw.
Mais côté poids bi moom, yow yaakaar naa poids bi nga yor naa si yow.
Non, wax dëgg yàlla.
Sa waay laajul.
Dëgg jàmm, non, man maa entraîné naa. Pambay nee na ma lii laa bëgg nga yóbbu làmb ja, ak liggéey nañ ci loolu ba am nañ loolu, ma ciy sant yàlla, waaw.
Nga ciy sant yàlla bu baax.
Bu baax a baax.
Nga gëjoon a bëre loolu nag, mais est-ce que loolu du la xaw a handicapé par rapport ak repère ak affaire yu demee noonu?
Non, aw ma yaakaar boobu parce que.
Wala yaa ngi ci contact yi depuis?
Li ma gëj a bëri tooguma. Man saison lëmb dama koy contact. Boo laajee fii gars nañ la wax, saison lëmb dama koy contact. Parfois ma sàcc sax dugg ci àll bi mos tuuti, xam nga. Waaw, mais tooguma benn yoon. Gëj a bëre moom yàqaluma dara, wax dëgg yàlla, parce que boobu léegi maa ngi liggéey, maa ngi toog di xaar, mosuma découragé. Waaw, mosuma découragé.
Arène nationale nag ngeen jëm, suufu arène nationale bi moom dégg naa gars yi di ko coow moom.
Waaw, loolu moom am na. Foofu moom jàmbaar dëgg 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 dëgg.
Dégg naa gars yi di ko coow de.
Moo fay bëree, moo fay bëre lu leer, jàmbaar dëgg. Ndax suuf boo xam ne da ngay dox moom, sa tànk yi di dugg ci biir moom, loolu moom mun naa ne moom liggéey bu wóor moo la fay génnee. Waaw, bu wóor, waaw. Moo tax gisoo mbër yu mag yi nii seen combat yi xaw a demee noonu, parce que xam naa ne duñ daanuñu sóoraale suuf bi trop trop trop, waaw.
Yow moom yaakaar naa ne fi nga dëkk moom soriwul ak géej gi moom.
Waaw, li taxaa mbër di wax rek, dañuy def tànku neen dox dugg ci géej gi. Waaw, loolu moo fi am, ñun ñëpp moom la ñuy def, waaw.
Parce que nag temps yi moom victoire yaa ngi dugg moom.
Waaw, macha Allah, dinaan topp ci sama rax yi am combat topp ci, suñu mag yi am combat ñëpp topp ci, waaw.
Côté mobilisation, parce que tamit lamb ji samedi la, te mbër ni ma koy waxee rek, lamb ji léegi moom dafa am mafia bu fi dox, système mbër bu dul mobiliser moom bu la boo yeboo moom, waaw, jëlal sa licence rek joxe ko.
Waaw, côté boobu moom tiituma ci. Gaa yaa ngi fii, ticket yeeg kaar yëpp lañ koy maye ba jaayuñu si benn. Ma koy wax sama fans yëpp, ma koy wax amateur yëpp, ñëpp ñu bëgg a seetaani Jegaan, ñëw leen, ticket yeeg kaar yi lépp a ngi fi gratuite, may ñu kenn, jaayuñu kenn, lépp lañ koy maye, waaw.
Waaw, loolu de xam naa ne moom na ko gars yi dégg. Kon amateur yi, ni ma koy waxee rek, ah, les férus de la lutte, samedi fële sa arène nationale, diggante Jegaan bu Rock Énergie ak Mbaye Gueye Junior. Jegaan nee na képp ku koy bëgg rek, ticket yeeg ah ak carré ñu ngi fii nii disponible gratis ah.
Lépp a ngi di gratuit, may kii jaayuñu si benn, lépp la ñuy maye, waaw, parce que fans yi dañ man namoon, ma war a dellu si, xam nga.
Am loo bëgg a prouver.
Am lu ma bëgg a prouver, bu dul loolu sax dañ man namoon, duñ ma namm nag ma ñëw war a bëri ji di leen jaay ticket wala leneen. Waaw, moo tax fexe nañ daal, am wut nañ gars yi, am jàpp nañ ci bu baax a baax ba ticket yi daal boobaa incha Allah dinañ maye ticket yi, dinañ maye kaar yi, waaw.
Kon ñan ngay woo kon?
Waaw, man maa ngi woo waa Parcelle 1 ba 26, di woo sama booy ci café gi fii, ñoom ñoo ci gën a sonn, defar nañ ay soutien lu ne dugg nañ ci. Waaw, ñoom ñëpp, sama rax yi ñoom ñëpp, man yàlla def na samay rax moom, waaw, dañuy sonn ci man quoi, ñoom ñëpp. Famille bi yëpp aussi ñu ngi ciy jàpp, waa Parcelle ñu ngi ciy jàpp, waa Boldof, waa Saf-Sap, waa Doole, waa Indochine, xam nga, waa kii, waa Thiès ñu ngi ciy jàpp, waa Sine, Fatick, Sine, su ma nee Sine yow moom xam nga jarul ñuy sori. Saloum aussi gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Waa Sédhiou ñoom ñëpp des ñu gannaaw, ressortissants Sédhiou yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi, parce que combat bi moom du combat Jegaan kese, mun naa ne combat Sénégal la. Jegaan fi mu am ay fans ak soppe moo bari. Waaw, te ñëpp incha Allah ñëpp dinañ teew ñëw ñaan yàlla suturaal ñu, may ñu ndam ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nga am de ci école de lutte bu mag la nekk, école de lutte Double Less moom yaakaar naa yaa ma gën a xam.
Nga naan ci école bu mag la jugee dem ci école bu mag, ndax ci Mbaye Gueye lu jugee dem ci Double Less. Waaw, mais Rock Énergie aussi ku ko xam-xam ne fii ay cuune ñi, ay cuune duñ fi génnee mbër nag nga ne mbër dem stade nga naan cuune la, mënul nekk, yàllaay ñëw rek. Kon nga xam ne kon duñu équipe bu écurie bu ndaw.
Kon rendez-vous samedi.
Waaw, samedi 19 incha Allah, may woo ñëpp. Waaw, ñu wax ñu ñëw jàpp ci combat yi bu baax a baax a baax a baax, parce que Jegaan moom soxla na ko, soxla na ko doole, te làmb ji léegi mafia la, noonu lay demee.
Acca, bëgg naa la.
Waaw Boucar, maa lay fay.
Wala nga wax ko si séeréer rek.
Non.
Nga xoolee foogale séeréer rek.
Waaw, waxal olof par ma.
Parce que war a bëri sa frère la.
Waaw, di ko ñaanal yàlla may ko ndam bu sedd guy, mu dóor Mbaye Guèye Junior mu daanu, ndax waaj na te combat bi combat bu ñu soxal la.
Bu dóoree mu daanu du gaaw amaat combat de.
Non, si lu mu laaj rek, kooku mag la, day xaar boobee ko doole fu, waaw.
Mais expérience bi, kooku tam mbër bu mag la moom.
Non, mbër bu mag la, c'est l'expérience qui fait la différence, waaw.
Wax nga ko de.
Waaw, c'est Face à la jeunesse.
Kon c'est l'expérience face à la jeunesse. Waaw.
Lui, c'est le petit enfant. Waaw, c'est 25 ans, 26 ans. Oui, y a pas Il est plus jeune que Mbaye Guèye Junior.
Il est plus jeune daal.
Oui.
Il est plus avantagé.
Il est plus avantagé. Waaw.
Kon loo koy yebee rek?
Waaw, lu mu ko yewee mooy muy xam naa ne fonk na bis moom, lu mu koy wax mooy mu teey, xam nga, te kii du ku ñuy wax bis quoi, xam ne bis, xam ne lu ko bis jaral, waaw.
Li mu koy def daal, li mu koy conseillé mooy ñaanal ko suñu borom defal ko ndam ci barke Seydina Muhammad, te xam ne du ma ne Parcelles mais àdduna yëpp a ngi ci ginnaawam, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Di wax ne o fogole seereer, tout fogole seereer fa nu gar parce que o xene o ɓiy nuun, o ndokor nuun. Waaw, il faut, waaw, fogole Siin fop maxey xooya nuun.
Da ñaananin daal.
I, te ñaananin i.
Yooɓ ke de.
I non, xana yooɓ, xana yooɓ.
Jege kon jege.
Jege diid, jege diid.
O diidanga, o diidanga.
Roog a ñaama waaw.
Waaw, Petit Lo nee na o diidanga roog a ñaamonga, kon noonu lay demee. Ay ca Pape, ñoo ngi nag ak coach Pape Mbaye. Te nag yaakaar naa ne kenn mënul wax Rock Énergie te waxoo coach Pape Mbaye, kenn mënul wax lamb Parcelle te waxoo Rock Énergie. Coach, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, di la ziar, di la laaj ci lan nga ne.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di nuyu sa technicien yeeg waa Lutte TV, di nuyu famille lamb, di nuyu waa Rock Énergie, sama poulain yëpp, di leen ziare. Waaw, man daal maa ngi fi di liggéey ak xale yi daal.
Ruq bi daal.
Waaw, ñu ngi ci ruq bi daal, waaw.
Tey nag sa benn poulain moo am combat muy Jegaan, war a bëri samedi incha Allah. Naka nga ko waajalee?
Waaw, fii moom li fi nekk moom daanaka xanaa dañ koy waxaat rek, mais ku fi ñëw gis ko mooy liggéey rek. Lépp loo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko defee na baax suñu poulain pour bu demee Yàlla may ko ndam, ñu ngi koy def. Waaw, ndax ñun gëm Yàlla la ñuy dundee, Yàlla mooy dogal, waaye lépp lu ñu war, lépp loo xam xel maye na ko, incha Allah dinañ ko def.
Physiquement naka nga ko gisee?
Waaw, physique bi baax na, macha Allah, contact bi, cardio bi, lépp baax na. Waaw, liggéey nañ doole, liggéey lépp. Amoo ànd ak sparring partenaire am yi fi ne ci écurie bi, liggéey ci lu war, ñu test ko li ñu ko war a testé. Vraiment daal sunu xel daal li ci des nag mooy dem sabablu ji, ñaan Yàlla defal ñu lu kawe sunu njort.
Kon le moral est bon.
Bien sûr, le moral est bon.
Samedi moom yàggatul moom.
Waaw, samedi yàggatul moom, waaw, liggéey.
Consignes yi lañ lay nekk?
Waaw, bon, li mu liggéey rek mu dem, bu demee mu appliquer ko. Waaw, pratiquer, appliquer moo am fii, waaw.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.